Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyooti bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Di leen déglu ci wala boog ci lu jëm ci wàllu sarax ak tabaa, te mu mel ni nit ñi dañ ko yittewoo lool, waaye temps yi moom xam naa dafa xawoon a xat lool, rawatina ci jamono yi moom daa mel ni xam naa ñi nga xam ne wàllu rab daf leen di jàpp, dafa mel ni dafa gën a bari ak wàllu jinne yi. Donc te yooyu su la si nit ñi xawee xam tuuti day xat ba jéggi dayoo. Loolu moo tax lu bari doo mën a ñëw ci yenn mbir yi, waaye lu mën a xaw rek, yal na Yàlla di dolli jàmm te yokk xewal ci ñëpp rek ak fu ñu mën a nekk ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag, tey damay njëkk a ñëw rek ci Collé Ndiaye. Mel ni bosam bi laaj na ko, laajati ko, laajati ko ci li ñu wax. Bu ko defee rek, moom Collé tabian bi dafay nekk maa yu, maanaam ndox, étoile bi nekk xamar, di étoile nag bu am solo, rawatina fi mu placé wu troisième position. Saraxam yi suukar wala soow wala ndox mu neex wala guro wala jën, yi ma lim yëpp bu mu ci mën a doon rek baax na. Lu mu ciy tànn nag, bu koy saraxe, mën na tànn chiffre 3, c'est-à-dire bu dee ndox nga ne mën na jël ñetti sachet yu sachet ndox yi, wala bu dee bouteille yi ñett, c'est-à-dire lu mu ci tànn rek mën na jël chiffre 3 bi, wala mën na jël tamit 100, c'est-à-dire mën na dem ba 100 su fekkee dafa bëgg sarax bu bari, mën na jël tamit 40 su fekkee dafa bëgg sarax bu bari, mën na jël tamit 200 su fekkee dafa bëgg sarax bu bari, c'est-à-dire ci chiffre moo xam 200 kilo suukar wala 200 mbuus meew xawma soow wala yu demee noonu, c'est-à-dire chiffre yooyu daal mën na ko tànn buy saraxe. Bu ko defee, lan la ci war a teg sax? Heure yi mu war a tànn pour génn ko sarax yi, dimanche bi moom 10 heures day baax, wala après 10 heures 17 heures, lundi 7 heures après 7 heures 14 heures, mardi 11 heures après 11 heures 18 heures, mercredi bi 8 heures après 8 heures 3 heures, samedi moo ci topp, déedéet, alxames laa bëgg wax de, alxames moo ci topp, alxames midi benn yoon boobu rek, vendredi 9 heures après 9 heures 16 heures, samedi moo ciy topp. Kon samedi bi moom une heure benn yoon boobu rek la. Kon léegi noonu, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ak salaam ak sutura. Balaa ma koy fàtte, bu fekkoon mën na fonk fatihatul kitab, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba ca wala dallin, mu di ko jàng 100 fois saa yu xëyee balaa dem fenn wala balaa wax ak kenn. Loolu du ñàkk dina ko gën a dimbali ci yu bari yoo xam ne mën koy dund ci kàttan borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee, mama si moo ci topp. Mama si tabian bi dafay nekk safara, étoile bi nag di nekk sams, di quatrième position, ñi seen tabian doon safara. Loolu moo tax bàyyi xel la. Moom nag sarax yi mburu bokk na ci li ci gën a baax, sondel bokk na ci tamit li nga xam ne baax na ci, nàkka moo xam bu dugub la wala nàkka ceeb bokk na ci li nga xam ne baax na ci. Mburu mi tamit bu ci dee diw dara baax na, waaye tamit laax bokk na ci sarax yi nga xam ne baax na moom mama si dina ko dimbali bu baax a baax. Bu ko defee, ci chiffre yi nga xam ne war na ko tànn pour jël ko, mën na jël 40, comme bu doon génn mburu wala sondel mu génn 40 mburu wala 40 sondel, mën na génn tamit 300 mburu su ko neexee, mën na génn tamit 40 nga ma ko waxee léegi, mën na tamit génne 1000 su ko neexee, wa ila mu jël par exemple ni ñu koy waxee sax 1000 yi mu diviser ko par 40, mu xool li ci génn, mu génne la toll noonu ci sarax. Su fekkee mënul egg foofu tamit, mën na dellu ci chiffre cosaan yi rek, mooy 9 wala 7 wala 3 ci kàttanu Yàlla, wala 4 aussi. Bu ko defee, heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi alxuraan, dimanche 8 heures la après 8 heures 3 heures, lundi ci kàttanu borom bi 11 heures après 11 heures 18 heures, mardi 8 heures après 8 heures 3 heures, mercredi 12 heures, jeudi 9 heures après 9 heures 16 heures, vendredi bi moo ciy topp, te vendredi bi une heure lay doon benn yoon boobu, samedi 10 heures après 10 heures 17 heures. Kon lii mooy li nga xam ne mën nañ ko wax ci Collé ak mama si moomu. Ñu yem foofu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa bu subaa bu fekkee benn gàllankoor amul tamit ñu ñëwaat ci ñeneen.